Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله. Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yeesal sama lépp ci borom Tuuba, xaadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yaakaari jàmm, di ñaanal saahibatul fadilatul xalifatul am li taifal muridiya di borom Tuuba Sëriñ Muntaxa, sunu borom gën ko fee yàggal te may ko ak wér. Gannaaw ba ma ñaanalee Sëriñ Muntaxa Basiiru, sunu borom gën ko fee yàggal te may ko ak wér, man Ahmadunal Basiiru maa ngi ñaan Yàlla lépp lu mu taamuut ci ab jaamam rek, rawante na xeeti caay-caay yi ngeen xam ne ngis san ca la bokk, mooy di jëf te Yàlla taxut, ak jaam bi di gis dara ci boppam, lépp luy xeetu matadi gu mel noonu rek, man maa ngi ñaan Yàlla mu musal ma ca faaw. Ba noppi nag takkaayale ma mboolem ngëneel yi ngeen xam ne moom la taamu ab jaamam melowoo ko, takkaayoo ko. Maa ngi koy ñaan it mu musal ma ci ayu iblis mi ngeen xamee ne dafa fatiirlu ne du topp, te boole ca ne ñépp danañ mel ne moom aw fi mu aw, ndax bu ëllëgee ñu bokk fu ñu jëm. Maa ngi ñaan Yàlla mu musal ñu ci iblis moomu, musal ñu ci ayu lépp lu amu ay, ndax Yàlla moom moo sàkk lépp, te lépp lu mën di sàkk te mu amu ay, moo xam ci suuf la nekk, moo xam ci asamaan la nekk, lu mu ci mën di doon rek, maa ngi koy ñaan mu musal ma ca faaw. Ba noppi nag takkaayi la ma mbooleem ngënee li ngeen xam ne moom la taamu ab jaamam melowoo ko, takkaayoo ko. Maa ngi ñaan Yàlla daal ci mbaaxam ak ngëneelam mu nangul ma te mottalil ma jëf ji. Xam naa li ñu bëgg a waxtaanee nag mooy sëriñ bi, ndax xamuñu ci kenn dara ku dul sëriñ bi. Te Sëriñ Tuubaa ci saahir si laay waxtaanee ak moom. Ahmadou Bamba la tudd. Waaye juróom wu góor Sëriñ Momar Anta Sali Kan la tudd. Waaye juróom wu jigéen Jaaratullahi Mariama Buso la tudd. Askanam tukkulóor la. Mbàkke Bawal nag la ganee àdduna atum 1270 ci gàddaay gi, ci weeru baraxlu, 15 fan, 72 at moo di ak dundam ci àdduna ci saahir. Ci atum wamsasin, ci 20 fan ci weeru tamxarit, bisub àllarba la ñu noppewoon ci ab dencam ci saahir si ci àdduna ci atum wamsasin. Sëriñ bi, sëriñ Musoo bi moo ko dalal alxuraan ci ndigalul way juróom. Ginnaaw ba la ko jox nijaay soxna Jaara yi ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ba mu faatoo la dellu ci sëriñ Maamor Anta Sali, yeggale alxuraanam ci moom, tàmbali di jàng ci baayam bu ndaw Sàmba Tukkuloor Ka ca Saalum. Gannaaw ba mu dem Pataar di jàng ba tey ci way juróom. Daana dem itam Njaañ dafa jàng di ñëw Pataar. Ginnaaw ba la ñëw Mbàkke Kajoor ànd ak way juróom. Ba way juróom làqoo tuuti la tàmbalee tërbiya, teg ci tuuti ñëwaat Mbàkke Bawol. Teewul nag mu daa wër nit Yàlla yi di leen ziyaare, rawante nag naari gànnaar yi. Ginnaaw lii la sanc Daaru Salaam ngir lor yi ñu ko doon lor. Ginnaaw ba mu sanc Touba. Teewul nag muy bàggandi ci biir diggante Daaru Rahman ak Daaru Xudoos ak Daaru Minam. Ginnaaw lii la dellu Jolof, sancaan Mbàkke Bari. Ginnaaw ba mu fa nekk ab diggante la ñu ko woo Ndar ngir ay tuumaal yi ñu ko tuumaal ci atum jay sasin. Mu génn bisub gaawu ci weeru safar, yegg Jeewal, fa la jullee takkusaan, fanaan fa itam, xëy wuti Kokki, fa la yendu. Jóge fa ginnaaw gee ci fas la war yegg Luga ci fajar, fa la yendu. Ba mu jullee takkusaan nag la yëg ci saxaar gi wuti Ndar, yegg Ndar ci timis. Fa la nekk 10 fan ya desoon ca weeru safar ak weeru gàmmu wépp ba mu des alxames. Booba nag la fa jógee wut si Ndakaaru, yegg si Ndakaaru ci timis, fi la fanaan si, xëy ñu yendal ko ci biir gaal ga bisub ajjuma, fanaan fa door faa jóge bisub gaaw. 2 fan ci rakki gàmmu jaar na Konaakiri waaye wëcc fa, jaar na Karambasa waaye wëcc fa, jaar na itam Dawme waaye wëcc fa. Bisub àllarba nag, bisub àllarba la wàcc Gabon. Am na dund bu mu fa am diirub 5 at. Maa yomba itam baa xamoon ngeen ne mi ngi ci biir Gabon. Sëriñ Tuubaa am na fa 3 at yu manqué tuuti, te lépp nag mu daj fa ay coono yu méttee méttee métti. Borom Tuubaa lam fa daj ci jasaa u sakura atuuf dafa wax ne du ko mas a wax, ndax du ay teggin ci digganteem ak boromam muy tudd coono ya, te lépp tërbiya gi suñu borom doon tërbiya. Li am solo daal mooy lépp lu ma leen man di wax ci jaar-jaar yi sëriñ bi, mu gàtt ak mu néew, ñu am nañ si jàngat. Ndax ñun waxtu ci nekk bu ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba ab coono dal ñu, dañuy bàyyi liggéey bi boole kook di jàmbat. Moom nag coono yi da ko daan doole ak gën a bëgg borom ak gën a sax ci liggéey bi. Diir ba mu fa def ba mu ñëwee Lañ leen doon signaloo ñëpp xam ne duñ fa def lu bon, duñ fa def dara, lépp ci yow rek la ñuy jëm. Waaye nag góor ña ak jigéen ña dañ fay jaxasoo, foofa la ko gisee. Sëriñ Tuubaa ne leen xam ngeen fa ngeen ko doon defee? Ñu ne ko waaw. Mu ne soo leen demee suuf sa féete woon kaw na ngeen ko tonni te dem tuuri ko, te lu mujj tey ba mu ko gisati. Loolu lii la wax keroog. Mas naa moo xam ne ku ñuy wax Sëriñ Abdullahi Diop Kalsaan, sëriñ bi da leen woo ci kees di leen liggéeyloo ba mu amee ab diir mu daal di ubbi. Bañ ñëwee sëriñ ne leen koo leen wax ci fere yi ne moo ci dàq nga war, ñu daal di kontaan lool, defe ne sëriñ bi da cee ànd. Kenn ku ci nekk naan diw sàngam demoon na nga war, diw sàngam demoon na nga war. Sëriñ bi ne leen jaam bi man nga war dëgg day wàcc ci ak jaatam tàbbi àjjana, daal di jug dugg ci biir. Kon loolu day tegtale ne saa buñ masaana wax bañ génn la ñu war a wax rek mu daal leen di tegaat ci aw yoon. Loolu dañ ko war a xam te bañ a war suñu bopp, bañ a nax suñu bopp. Sëriñ Tuubaa moom lu waay yeewu yeewu mënoo koo nax, waaye loo dof dof du la nax. Ku masaan ñëw ci moom ak loo ko mën di wax rek dana la teg ci aw yoon, waaye lam cay teg ñun ñii lay dimbale. Ndax boo ñëwee ne ko damaa bëgg nangam, mu ne la am nga ko. Léegi ñun ñu ko fi fekkut bëgg a dem ba ci moom, bu ñu ko bëggee am ni ñu koy amee, jàpp ngeen ne mënuñu ko am, mën nañ ko am, teg nañu coono ñu ko mën a amee. Am na ku ñuy wax Sëriñ Alsaan Ndiir. Sëriñ Alsaan Ndiir daa jóge woon Dakar ñëw di andi asaka ci sëriñ bi. Bi mu ñëwee ne ko dañoo wax ne ku ragal Yàlla lañ koy jox. Sëriñ ne ko def nga lu rafet, waaye boo delloo ca Ndakaar go nga dëkkoon nga seet juróom-ñett ñi Alxuraan tudd nga jox leen ko. Soo ko xamul nga seet ku leen xam ñu xamal la ko. Ba mu demee def noonu daal di jëlaat 400 indiwaat ko ci sëriñ bi, ne ko lii moom addiya la, daa am ñett yoo xam ne dama koo bëgg te ma bëgg nga dimbale ma ba ma am ko. Sëriñ bi ne ko su ma ko xamee te suñu borom sant ma ko te du la araam na nga ko am. Mu ne ko Mbàkke lii may wax kay du la araam. Ba ci njëkk mooy damaa bëgg doom ju baax, damaa bëgg itam su ma faatoo dem àjjana te damay jaay bëgg muy jar. Sëriñ bi ne ko ñett yi nga bëgg de dara yombu ci, dara yombu ci, waaye danaa la teg ci yoon woo xam ne dana ko maye. Ne ko doom jooju ngay wax da ngay dem ci kër goo xam ne wóor na la ne seenu ñaq la ñuy dundee, nga seet fa ku la bëgg nga bëgg ko, ay mbokkam bëgg la, nga jël sa alal ju la lew def ko ca, boo ci amee doom dana baax. Mu ne ko loolu kay mën naa ko. Sëriñ bi ne ko defal ndànk, néew ma na nga ko ci am, bu ko ci sa borom dogalee laa wax. Mu ne ko damaa bëgg itam su ma faatoo dem àjjana. Mu ne ko da ngay seet la Yàlla di digle nga di ko def, la muy tere nga di ko bàyyi, xëy na boo faatoo na nga tàbbi àjjana. Mu ne ko damay jaay te bëgg muy jar. Sëriñ ne ko da ngay seet li nit ñi bëgg nga di ko jaay te yombal njëgg. Ne ko jafeelu njëg ci sukuraat la lay nekk. Ne ko jafeelu njëg ci sukuraat la lay nekk. Ne ko ja ji ju je. Mu ne ko xawma ko. Sëriñ ne ko booy jaay daa am àqi sunu borom yu ciy war, muy àqi way jur ak asaka ak sarax yu mel noonu. Soo ko dul génnee day gaaw a bari, su baree da ngay jayu, su jayoo nga jeel, soo jeelee jooy, soo jeyee tàbbi jahannama. Ne ko ja ji ju je. Mu ne ko xawma ko. Sëriñ bi ne ko jébbalu, julli, joxe, jannatu rek mooy ak payam. Kon borom Tuubaa léppam da ko daan leeral. Bisub gaaw la dellu si waat Ndakaaru, juróom benni fan ci baraxlu atum kasasin ci gàddaay gi, daal di ñëwaat Ndar am fa 15 fan. Jóge fa bis bi njëkk ci Ramadan di talaata, ñëw Louga kër mbokkam Serigne Cheikh Thioro. Jóge fa guddi gaaw jaar kër Serigne Julu Siise, ñëw kër Serigne Siréloo yor yorub dibéer, nekk fa la des ca Ramadan ba mu jullee korite bisub alxames, teg na ca ajjuma gaaw ba mu sëlmalee tàkkusaan la fa jógee romb kër Ngóor, ñëw boole fa timis ak gee, fanaani kër Makka Samba Babu. Jóge fa bisub dibéer ñëw kër baayam ba ndaw Serigne Ibrahima Mbacke Kajoor bisub altine ba mu sëlmalee tàkkusaan la fa jógee romb kër Ngóor, ñëw boole fa timis ak gee, fanaani kër Makka Samba Babu. Jóge fa bisub dibéer ñëw kër baayam ba ndaw Serigne Ibrahima Mbacke Kajoor bisub altine ba mu sëlmalee tàkkusaan la fa jógee jaar kër Masamba Xari Jóob, jaar kër Masamba Xari Jóob, jaar kër Maxtaar, fanaan fa, yenn fa ba ngoon ci bisub talaata mu ñëw kër Muxtaar Mariama Silla ca Jaxal, am fa ay fan, ñëw kër Muxtaar Samba Jóob ca Kokki, yenn fa ba ngoon mu jóge fa wut si Daaru Salaam, am fa 10 fan, ñëw Daaru Mannaan. Ba mu fa nekk ab diir lañu ko woowaa Ndar, mu jóge fa bisub gaawu ginnaaw ba mu sëlmalee tisbaar, fanaani ngaabu, ñëw njëreem ci suba ga, jaar Tuubaa Tul, ñëw Tiwaawoon, dugg saxaar wuti Luga, jóge fa ñëw Dagana, am na fa juróomi fan doori ñëw Gànnaar. Sarsaara fa la waree Ramadan, ñëw tontu Muxsin ak Xumaag ak Jiraariya ci weeru gàmm atum hak sa sin la fa jóge, jaar yoon in ngi jaar, julli ci seen jumaa ji ñaar rakka, jóge fa ñëw Dagana, am fa ay fan, ñëw Ndar ci maam Cheikh Ibrahima Fall, am fa ay fan, ñëw Louga ci Alxaaji Masamba Soxna. Booba nag la yeble ci yéen Jolof ngir ñu sànc fa bala moo egsi. Ba mu fa jógee la ñëw Inga Jax, fanaan ca jàkka ja ca barabu seen sëriñ ba. Ba mu fa jógee la ñëw ca kër sëriñ Daaru Hasan Njaay, yenn fa fanaan fa, yenn waat ñëw kokki ci sëriñ Mouhamad maami sëriñ Basiiru, jóge fa ñëw Duriga ci sëriñ Madun Samba maami sëriñ Mouhamadul Mourtada, jóge fa ñëw kër sëriñ Basin ca Mouhamad Amina Xuma Jóob, jóge fa ñëw ca yéen Jolof ci tàmbalik weeru rakki gàmmu hak sasin, tuddee ko Daaru Rahman. Ca jumaada saaniya sak sasin mu sancaat ca penku ba, tuddee ko Daarul Xudus. Diggante ñaari kër yi mën na kilomètre wala mu yées ko. Ca Tamxarit la fa jóge 23 fan bi sub gaaw wut si njëriñ. Génn na ba sori lool dooru julli suba. Guddig altine mu fanaan Daaru Alimul Xabir ca sëriñ Daam Abdourahman Lo. Ba mu xëyee ñëw njëriñ fa la fanaan guddig talaata 20 fan.
Ak juróom-benn ci aw tam xarit. Fa la fanaan guddi talaata 26 ci aw tam xarit ci wetu kilifa ak dëkk ba. Fa la njëkk a nekk ci weeru gàmm alsasin dafa jóge ñëw kër gu mag tuddee ko albuqaatul mubaarakatu. Am na fa lu mat 15 at yoo xam ne li mu ko génn dem feneen bëriwul. Mas na faa jóge nag wuy ji Ndakaaru, jóge na fa itam ñëw Xuru Mbàkke, waaye ci atum wam sa sin la làqu. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ak Mouhamad Abdourahmane Tandaxi ñoo ko waajal. Sëriñ Basiir borom mbégte mi ànd ak ñett ci ay woto yóbbu ko Touba. Sëriñ Mbàkke Buso moo doon taxawu jullee ga. Alhamdulillahi allazi hadena li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allahu. Sëriñ Touba bi mu jàkkaarloog Yàlla, xam ngeen lu ko Yàlla wax? Damaa bëgg ngeen xam ne kii la doon jox di rasulullahi, lépp lu mu la mas a jox di rasulullahi, man mii di Yàlla mag ko doon jox, mu la koy jox, jeexal na. Man mii di Yàlla maay ko dul jeexal, maay waahidul qahar. Li nga doon tagg njool màkk, li nga doon tagg njool màkk, damaa bëgg nga jël sa xalima wàññaar bi ko ci man mii bind jaam yi. Way ma man Yàlla, kañ ma man Yàlla, tagg ma man Yàlla, sama nguur gi nu ma ci toll man Yàlla, bàkk ma man Yàlla. Boo ko mënee Ahmadou Mbàkke, loo ma def loo ma def ko. Sëriñ Tuubaa nee na ma jël sama xalima bëgg koo wañ, bëgg koo way, bëgg koo kañ, bëgg koo tagg. Yàlla ne ma Ahmadou Mbàkke, tagg wi nga may tagg bul ci boole rasulullahi, bul ci boole malaayika yi, bul ci boole Cheikh Ibrahima Fall mi nga àndal, bul ci boole keneen. Si man ngay tàmbalee, si man ngay yem. Boo ko mënee loo ma def loo ma def. Te xam ngeen ne sax laa wax di ab géwal bu lay way boo ne koo kañ ma, tagg ma, way ma, te bul ci boole sama menn maam, sama menn mbokk, bul ko ci boole, dana jafe lool pour mu way la. Waaye borom Tuubaa dafa dégg ndéela, dafa kenn xamul lu mu doon. Borom Tuubaa la kenn xamul lu mu doon, dafa dégg ndéela te muy ku Yàlla dee. Xam ngeen lu mu njëkk a wax Yàlla? Wal xola wal jalal maalikal mulki sil huda wal kamal. Inna sal juda yaa tabe, wal xola yaa màgg, wal jalaal yaa kawe, maalikal mulki yaay borom buur yi, sil huda yaay borom njub gi, wal kamal yow rek a mat. Yàlla ne Serigne Touba, loo bëgg tey ma defal la ko, lan nga bëgg? Seexul Xadiimi ne ko rabbi nii rabbi raqi nii rumma saani saakiran lahu xabla faa il wasiini. Nuuna ngi nii xabla faa gu jiitu faa wasiinin ak siin, boo ko firee muy nafsun, Yàlla yaa moom bakkana doomu aadama yi, fay ma ñëpp ma yóbbu leen àjjana. Serigne Touba nee na jaawartu naasi, jéggi naa nit ñi, wa maa fi aydi naasi ak li ci loxoy nit ñi, ilaa rabbi naasi ma dem ca yàllay nit ñi. Falamma wasal bi ma demee ilaa rabbi naasi ci yàllay nit ñi, xataa yan faxan naasi Yàlla fayee na ma nit ñi, wakafaana dura naasi ba noppi fegal ma nag lori nit ñi. Serigne Touba Yàlla jox ko noos yi, ruu yi la ko jox. Moo tax léeg-léeg may dégg ñu naan réew mi Bamba ko moom. Képp ku koy wax da nga ñàkk pas-pas. Bamba lan lay doyam réew? Ruu yi la Bamba moom. Serigne Touba Yàlla jox ko ruu yi, ne ko ndax doyal nga? Mu ne ko doyalu ma de. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko màngasiini barke yi ak buntu yi, caabi yépp laa soxla. Bëgguma dugg nag ci biir magasin di tibb, jox ma caabi yi may tëj ak a tijj. Yàlla yëkkati caabi yépp teg ko ci loxoy Cheikh Ahmadul Xadimi. Serigne Touba nee na Yàlla ne ko doy na. Mu ne ko doyut. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko damaa bëgg nga jox ma nga neelal adduna ak nga neelal alaxira. Mu ne cas doomi soxna Awa bu sa jàkk Serigne Bamba jël Serigne Fallou Mbacke jox Serigne Touba, muy nga neel loo xam ne tënk mu xasa tegu foofu dem safara fànn fa. Innal fadla bi yadihi la yuti may saaw wallahu sul fadli lil asimi. Serigne Touba nee na Yàlla ne ko doy na. Mu ne ko doyut. Mu ne ko loo bëgg? Mu ne ko pàkkub Touba. Yàlla ne ko Ahmadou Mbacke, pàkkub Touba du ma ko may, dama koy jaay. Serigne Touba ne Yàlla moom laa bëgg. Moo tax ba mu ko waxaalee moom ba jënd ko ba mu jar, ba pàkk bi jar, Serigne Touba daan ne Yàlla damaa bëgg na nga defal ma pàkk bii nii di Touba, saa yu may yeewoo suba, saa yu ma sëppee samay tànk, saa yu may liggéey, saa yu may dox, jamono bu ne ma koy gën di sopp, di ko gën di bëgg, ndax xam naa ne ëllëg fii ngay dëkk yow Yàlla, yow Xaadim, yow tabaaraka wa taala. Serigne Touba wax ko Yàlla, bind ko ci xalimaam ne ko hablil hida matama tuhilu wa tartali fii maskani Touba laka tubsilu. Ne ko yow Yàlla ñaan naa la dëkk bi nga xam ne moo sa wàcc waay ëllëg nga koy gën di bëgg, jox ma ko. Yàlla jël dëkk bi jox Serigne Touba. Serigne Touba ne képp ku bëgg a dem Makkatal Mukarrama te mënoo faa dem ba mu fekkee Touba am nga aj. Bind na ko wa hajjatan liman bi dox fi irtada wa hujjatan wala muxaalifin xada. Mu demaat ci Matlabul Fawzayni di wax ne jël naa ruuxi taalibe yi ak samay doom ak sama lislaam ak sama dëkk, dénk ko Yàlla tabaaraka wa taala, te Yàlla nangu na dénkaa loolu, teel ma ko. Serigne Touba ko waxal boppam ci Matlabul Fawzayni: nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wa diinatan abad. Nafsi sama bakkan man Xaadimu Rasul, wa diini ak sama diine ji, nafsi wa diini summa ahli topp samay ñoñ di samay murit, wal walat ak samay doom, wa maskani ak sama dëkk ba di Touba, laka ñeel na la yow Yàlla, wa diinatan ma la koy dénk abad faaw. Yàlla nangul ko dénkaan ne ko sax ku la fekk Touba bu fa tànkam duggee mu tàggoog bàkkaar, bu faatoo ñu sul ko fa mu tàbbi àjjana. Moo tax képp ku naan Serigne Touba mënta yóbbu kenn àjjana, yàq nga fen runge gàkk. Wallahu laa yuhibbul fasaada innal munaafiqiina la kaasibuuna runge gàkk. Waxuma la Serigne Touba de, waaye Serigne Fallou Mbakke mii doomam rek yóbbu na nit àjjana ku musta jaam Yàlla, musta xam ni ñuy jaamoo Yàlla, faatu na Serigne Fallou Mbakke yóbbu ko àjjana ci bët nit ñi. Yéen da ngeen a defe ne Touba Serigne Touba moo seet ba mu neex ko mu tànnal ko boppam. Déedéet, Yàlla moom su fu ko neex lay baaxal. Alxuraan dana la seen amun wa amilu saalihaati, Touba la wax, Touba lahum. Yéen ñi jëfi sama ndigal tey bàyyi samay tere, dig naa leen Touba ëllëg fii ji àdduna te demaguñu barsax. Serigne Touba ne dëkk naa Touba maag samay ñoñ. Moo tax Serigne Saliou Mbacke sama yaakaar tey ëllëg mas nañ ko laaj ne ko Touba ginnaaw Cheikh Abdoulaye Lahat comme que yokk na bu wér a wér, fan la Touba yam fi mu ne? Serigne Saliou Mbacke ne leen Touba day dox ay tànk la yor, dëkk bu mu seen waaxu wuti ko, te bu demee bàgg ca dëkk ba boole ko ci boppam dugal ko ci yërmandeem. Serigne Saliou Mbacke baax. Ngeen xam ne Serigne Touba ñàkk faatoom gii laa leen di leeral ba mu leer nañ ñi. Serigne Saliou Mbacke dafa amoon ñetti jëmm yoo xam ne dañoo bàyyi ko woon Ndakaaru gii dem Touba di nattu ji Serigne Saliou Mbacke ci Serigne Touba. Duñu way ngëm de, way weddi lañu. Dañoo yor seen 4 millions, 4 millions lañ yor, bàyyi ko Ndakaaru dem Touba nuyoo ko Serigne Saliou Mbacke nuyoo bu sell, jox ko seen addiya, ne ko ñun ne Mbacke dañoo siyaare si woon yor 4 millions bëgg ko jox aji màgg ji Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu. Ñëw ñu nag ngir jox la ko yow, ñëw ñu ngir jox ko Serigne Mourtada. Serigne Touba lañ koy jox, ndax dañoo dégg murid yi ne Serigne Touba du koy faatu, te Serigne Touba moo bind waxal boppam ne man du ma koy faatu. Yuhallimul hayyu lasi laysa yamut alxalqu hanni abadan lasta amut. Boo leen demaatee ci téere bi ngeen xam ne moom la mujjee bind ci xasida yi, bindaan na ko fa, ma ngi fay bind di wax ne kafaaniyal baaxi ma tasarmada wa bi baqaay yasru ahmada. Léegi bi ñëwee ne Serigne Saliou dañ ko bëgg a jox Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacke ne leen da ngeen yendu ba bëccëg ba tisbaar ngeen xéewlu julli tisbaar ba noppi, naa leen wan Serigne Touba ngeen jox ko seen addiya mu ñaanal leen. Ñoom ñett ñenn kër Serigne Saliou Mbacke bi ñu xéewloo ba julli tisbaar ba noppi, Serigne Saliou Mbacke woo leen ñaanal leen yeewi leen, daal leen jox ndigal ne leen dugg leen ci biir jumaa ji ci buntu bi féeteeg sama buntu kër, ngeen jaar ci xabru bi féeteeg xabru Cheikh Ahmadul Khadim, génn ci buntu ba féeteeg xabru Serigne Fallou. Ngeen xam ne biñ ne waaye nag biñ ne tëll ci biir jumaa ji gis ñu kenn koy dox ci pàkk jumaa ji, te xam ngeen ne jumaa ji jamono bu ne nit ñaa ngi mën mëni, waaye keroog sama borom bëgg leen a àtteeg Serigne Saliou tax na biñ ne tëll xool pàkku jumaa ji gis ñu kenn kuy dox ci pàkku jumaa ji kuy ziar ku bokkut ak ñetti doomu aadama la ñu dajeel ñu yëg ci kaw escalier jumaa ji, te ñetti tut tànk lañ. Li ma wax tut tànk mooy ay gone, ki jiitu moo sut ki ci ginnaawam, ki ci ginnaawam sut ki ci ginnaawam, muy ñett ñoo xam ne dañoo sutante, ñoo ànd yëg ci kaw escalier jumaa ji. Ñoom ñett ñi ànd yor 4 millions yi ñoo ngi wàcc dajeeg ñoom, waaye dañu leen a xool ñu ay xale lool, ñoo ngi def boppam neen, kenn ku ci nekk ak tànki neen, sol yëri yu gëdd jumaa ji xeeñ parfum bu neex. Waaye bi ñu xoolee xool gis ñu fi ko dul ñetti gone yi, ñu ne ñii daal kenn du leen jox xaalis bu baree nii. Ñu daal di wàññeekuwaat delluwaat ci Serigne Saliou Mbacke, xibaar ko mbir mi ne ko yàgg nañ fa, taxawaay bi yàgg na te gis ñu ko dul ñetti tànk. Serigne Saliou Mbacke ne leen ñetti tut tànk yi ngeen gis xanaa du ñett ñoo xam ne kenn ku ci nekk ma nga sol lu weex? Ñu ne ko ah kay. Mu ne te ñu def boppam neen? Ñu ne ko ah kay. Mu ne te ñu def tànk neen? Ñu ne ko ah kay. Serigne Saliou Mbacke ne leen ñett ñoo ñi ngeen gis de, kenn ki mooy Serigne Touba ak Serigne Moudou Moustapha Mbacke di taawam ak Serigne Fallou. Kenn ki daal di jooy ne ko Mbacke suñu addiya ngi nii, jox nañ ko addiya Cheikhul Khadim. Serigne Saliou Mbacke ne leen yóbbu leen ko ba beneen yoon ndax Serigne Touba moo ko moom. Ñu ne ko yaay Serigne Touba, nangu nañ ne yaay Xaadimu Rasul, addiya borom Touba ngi nii, baal lay sa ñaanal ñu. Dégg leen googu kimtaan. Te Serigne Saliou Mbacke laa wax jëmm siyaare si na ko ba noppi mu ñaanal, mu ne ko damaa bëgg a dugg ci biir jumaa ji siyaare Serigne Touba. Serigne Saliou Mbacke ne ko borom nekku fa tey, baa bi bis sàngam boo ñëwee fekk ko. Bu dee am naa feq nag danaan lan moo tax nga ne Serigne Touba du koy faatu ba noppi ñu ngay siyaare xabrom. Moo tax am murid dafa war a gëm Serigne bi wóolu ko, waaye ku ñëw ak benn xadis ak ñaari ay ngeen di yox yox loolooy lan. Gis ngeen fii kenn jëng fi looy weddee Serigne bi, yara di ko dong nga fi nekk. Te Serigne Touba lim ñu defal amul kenn ku ko man ci ñun. Moo tax toog Touba nag war na ci murid bi, ndax jëmm ju nekk ci la mu bëgg képp la ñu mën a sàkku ngërëmam. Rawante nag jamono ji murid bu nekk war na koy jëm kem kàttanam, ndax noonu Serigne misaal yi daana digal ñu bari ci murid yi, bu leen laajee dañuy wax ne wuti hëddee ak yor njaboot gi moo tax mënuñu fee toog. Kem ki ñu joxele hëddee lii la wax. Kon toog Touba leer na nañ ci wax ci borom xam-xam yi. Yónnente baa ngi nii moo gënoon a ñàkk ñëpp alali àdduna. Kon murid bi lu mu am lu mu tuuti tuuti mu jàpp ci te toog Touba moo gën muy dem ak ñëw te bari alal lool. Ndax am na koo xam ne borom wilaaya la woon lool, daa mas a ñëw njaareem nuyoog Serigne Touba ne ko tey de yow laay siyaare si. Serigne Touba ne ko mas ngaa dem Touba? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kaay dem ca ba dikk door maa tàggu. Bi mu demee Touba am fa ay fan, bi mu dellusee Serigne Touba ne ko loo fa gis? Mu ne ko gis naa fa ñaari yëf, ñama fa fekk ñëpp dëkkuñu fa, waaye ñi fa dëkk ku faatu suba dem àjjana, ku faatu ngoon dem àjjana. Serigne Touba ne ko loolu ñu doon wax ci yow dëgg la, maa ngi ko xamee ci loolu yi nga gis. Loolu day gën a dëggal loolee moo xam ne ku fi dëkk sag tàbbi àjjana ajowut ci sa jaam Yàlla. Bu loolu jàllee war nañoo xam ne jaam bi laa wax sunu borom da ko bind ngir lan jaamu ko. Kon ku nekk war ngay fexee xam jaamu gi sunu borom bëgg ci yow waxtu ñu nekk nga koy fexee amal. Jamono jii nag ku bëgg lu la noppal bay boo nga jiital sopp Serigne Touba ak di ko liggéeyal ak di jàng xasida yi door caa teg loo cay teg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqaa بفيك يا الله.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa.